Moo tax waaja ne ko ki mel nii nit te du nit, doom ja mel nii nit te du nit, nañ ko topp ñun ñi di nit, mooy Serigne Touba. Yow nag nga jëfe ndigal bi nga amee tout tànk, def li ci lislaam santaane, waaye sunu taalube. Kon ma dugg nag ci Serigne Touba nag. Serigne Touba nag laa ni nun murit nañu gëstuwaat Serigne Touba, nañu sàkkuwaat ab xam-xam ci moom. Xam nga lu tax? Mooy Serigne Touba dañoo feeñoo ay melo yu bokkul. Moo tax murit bu nekk ak sa Serigne Touba. Ñun kii nu dimbali mooy Sëñ Béthio.
Ma continuer.
Waaw, defal léegi, xaaral, léegi. Xam nga Aïda sànq am na lu waxoon, gars yi di xataraayu. Aïda nee na waa ji moo ne mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou nee na moom mooy Serigne Touba, te moom Aïda mooy moom. Léegi nag waa ji nee na ku nekk ak sa Serigne Touba, waa ji nee na murit ku nekk ak sa Serigne Touba, ñoom Béthio mooy seen Serigne Touba. Ah, kon tamit te Aïda mooy Béthio. Waaw, te Aïda waa ji nee na ko yaay man maay yow. Waaw, léegi nag bàyyi naa tontu bi ci suufu njaganaay bi ñu xalaat naam ñëwal.
Kenn ci yoon wi. Billahi wallahi wa taalaahi. Ndax man Serigne Touba ma yar, man Serigne Touba ma yar. Wax ji nag rëy na, rëy na de, waaye nag mooy li am. Ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba, moo defar Sëñ Béthio. Lu ñu wax taxoo defaru, Serigne Touba dane taxoo defaru, daan ne sëñ Bali Fala Jeng de taxoo naag moom ba defar naa ko. Man Serigne Touba amatuma jotu taxoo, waaye ku taxoog moom defaru. Serigne Saliou taxoog sëñ Béthio ba defar ko, mu taxoog man ba defar ma. Ñu bëgg maa jàppee gone ci yoon wii? Déedéet. Lu mat a xam, dama ne lu mat a xam, xam naa ko. Ndax moo ma ne 2009 ci sama kër Daaru Salaam Dakar, kër ga ma may te dippee ko Daaru Salaam. 2009 la ma ne soxna yi, dama ne ko cuun, mu ne ma balaa ma fi jógee, ma ne ko ay sëñ Béthio bàyyi loolu, mu ne ma déglu ma, man jógee gu ma fi, dama fi yàgg, damay wér, balaa ma fi jógee. Ma ne ko waaw. Mu ni ma li gën ci sama mbooloo mii yow laa koy taxaleel, li gën ci sama mbooloo mi la ma wax. Ma man lu may wutee ci leneen. Ñuy demati ba 2013. 2013 boobu la jóge ci nattu yi, jóge dixième gi dem Rëbës, ñu jàllale ko pavillon spécial, jële ko fa yóbbu ko France. Léegi université Boubacar Konaté day wax bay wax keroog ba Serigne Touba ne Cheikh Anta borom gaawaan dénk naa la sama njaboot gi. Loolu man mii la ko sëñ Béthio wax keroog bañ ko jëlee fii di ko yóbbu dixième. Keroog ña fa nekkoon, soxna Batoora nga fa woon, am na gaañu ñu fa nekkoon keroog seere nañu. Keroog waaw dane maa ngi dem maa ngi ñëw. Keroog ba mu demee ba yegg, man la njëkk a woo, man mii la njëkk woo, ne ma allo Aïda, ma ne ko ku tedd ki yaa ngi ñëw, foo toll? Mu ne ma ñëw, man ñu jàpp ma ngay wax waxi ñëw, ma ni ko jàpp, mu ni ma, ma ne ko lii antanu ma ko, mu ne ma yee yow boo ko antanul kan moo koy antan? Soo ko antanul kan moo koy antan? Yow Aïda xanaa xamoo ne man maay Serigne Touba? Billahi barki Serigne Béthio. Dama ne gis nga àdduna dafa toll foo xam ni wax neexul te wax yombul, waaye nag dégg la laaj. Serigne Touba du jëmm, Serigne Touba du jëmm de, Serigne Touba leer la. Jamono ju ne fu ko soob lay dugg. Serigne Touba dee su ko tënk ndax doonu lu nit mën a téye.
Serigne Touba kenn mënu koo tëye, da lay tëye. Serigne Touba.
Kaala ci àddina gii la ko Serigne Touba xew, waaye Serigne Touba ba muy xew booba kaala xewul. Maa yëg na ni Serigne Touba bi muy xew jëmmi nit xewul. Kon photo bii ngay jàkkaar lool du Serigne Touba. Serigne li ñu Serigne Touba feeñoo ak la mu doon bokkul. Man mii maa la ko wax. Xam nga Serigne Touba lu mu wax? Nit kañ la xew? Nit yàggul. Mbindeef yëpp nit a ci mujjee juddu, nit ay caat ci mbindeef yi.
Déglu leen bu baax de.
Xam nga jigéen juy jur ba yàgg ne diwee caat, mooy moo fi mujj. Caat nag fu mu tourné ñu ne ko réglé xale sa judd ñu ngi koy fàttali. Nit bi muy judd malaaka yaa ngi koy fàttali. Yàlla sax bi muy sàkk nit ñun ñi bi ñuy sàkk daa woo malaaka yi yëpp woo leen réunion. Sàkk guñu de. Ne leen daa am ku ma bëgg a sàkk. Xam nga kon nit yàggul. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiinin. Daa am ku ma bëgg a sàkk mi def mu ñuy wax nit. Coow li tàmbale nag. Bu ma ko sàkkee na ngeen ko sujjootal. Iblis riposte ne ko pourquoi Yàlla ñu koy sujjootal? Kon nit xale la. Serigne Touba nee na waxuma la nit ki mujjee judd, waxuma ko de, waxuma malayka yi fi njëkk nit, waxuma la, waxuma xalima gi Yàlla bind mbindeef yi nga xam ne xalima gee fi njëkk ñëpp, waxuma ko. Xam nga kan laa wax? Ñu ne mu ne Yàlla. Ñu ne ko loo wax ci Yàlla? Mu ne bi fi Yàlla rek nekkee man Ahmadu maa ngi fi. Ajaaba nii rahmaanu xablal xalqi sabaina alfu sanatin bil xaqi. Ku sëb sëriñ doon nit bokkoog nun.
Lii moom sëriñ bee ko bind.
Sëriñ bee ko wax.
Lii moom sëriñ bee ko bind.
Voilà.
Lii moom yaakaar naa ni jinne bee ko dee woon, jinne bee ko dee woon mu xëy di wax. Lii moom wérul, lii moom du dëgg, wax ji moom du dëgg. Lii moom sëñ bee ko wax. Waaw, sëñ bi moom daa daanu woon rek di wax. Xam naa ni moom, xam naa dafa café bee kii woon rek, café bee dose café bee yéegoon rek. Waaw, mais lii moom wérul. Sëñ bi moo ne moom avant Yàlla di bind dara moom mu ngi fi woon. Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw, kii
Foofu moom foofu café ak mayonnaise la. Waaye kon nen.
Waaw, loolu la. Café bi daal xam naa am na lu mu àndal daal, am na lu mu àndal. Waaw, mais sëñ bee ko wax de, ñoom ñoo ko toxal ne sëñ bee ko wax.
Non oustaz, lii sëñ bi ko bind dëgg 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 dëgg.
Moo ko bind.
Ah.
Moo ko bind de.
Moo ko bind wala gars yi dañ ko askanale?
Non, sëñ bee ko bind, mu ngi daaray kaamil, di nga ko fekk foofu. Ñoom lépp lu ñu dugal Ñoom lépp lu ñu dugal téere bi fan la war a nekk.
Mais ban téere la nekk? Lii parce que lii war nañ ko vérifier ji de, war nañ ko xooli de.
Naam, non, dinaa leen ko jox après, dinaa leen ko jox, dinaa leen ko jox. Moom moo ko bind de, moo ko wax de, kenn sosalu ko. Moo ne Yàlla avant muy bind dara la ko sàkk moom, avant muy bind maam Aadama ak avant muy bind dara la ko sàkk. Moo wax loolu, mooy seen kii yooyu rek, seen bàkku yooyu ñu doon bàkku rek. Ak di wéyal seen bopp.
Loolu Loolu wax ko dina mën nekk sooy boole petit cola ak ketchup. Continuel, continuel.
Ak tuuti ngalax, ak kaasu ngalax bu sedd guy yi.
Loolu du yéeme su ne allamani kaana qabla al xalqi kay, ku mën a wax loolu kay.
Waaw.
Loolu du yéeme.
Man kaana li bi karamin wa tilqi, moo ko wax de. Moo ne Yàlla xamal na ko avant muy sàkk mbindaafoon yi boobu moom mu ngi ci. C'est que ñoom xaadima mun naa jàng dafa bëri.
Mais c'est que man Alpha, man xoolal mbokk nañu wax ne dëgg, maanaam yow wax ji sax, yow man xam nga nit looy gëm ak ci looy yëngu, jàpp naa ne jubluwaay bi mënta gént ñaar yi mooy maa ngi yëngu ci loo xamante ne dina ma amal imma njëriñ fii wala fële, àdduna wala àllaaxira. Maa ngi nar a gëm wala nar a yëngatu ci loo xamante ne dana ma amal njëriñ àdduna ak àllaaxira. Wax yii nga gëm ko, damay laaj ngeen tontu ma yéen ñëpp, maanaam lan la lay jëriñ àdduna ak àllaaxira, lu mu lay jëriñ? Waaw, loolu laa bëgg xam quoi. Wax ji ah man yow lu mu lay yokkal? Est-ce que dina la dimbali nga mën a fay say bor, nga mën a fay location, nga mën a jënd ordonnance, xam nga yooyu noonu? Est-ce que soo ko gëmee nekkoon prison da ngay génn? Xam nga sa kër su ndox mi ñëwee, ah sa kër du taa parce que dama gëm affaire bi, dama ko gëm, xam nga sëriñ bi. Bon voilà, man c'est-à-dire loolu waxuma egguma sax àllaaxira, mais fii àdduna bi rek lu mu lay jëriñ, ça te sert à quoi? Loolu mooy sama laaj.
Te est-ce que dana dugal àjjana sax? Wax ji nga gëm ko ba la lay jëriñ àllaaxira, lan la lay jëriñ àllaaxira? Soo ko gëmee, lan la lay jëriñ àllaaxira? Te surtout na nga gëm loo xam ne dara wéru ci, loo xam ne moom ay wax la rek. Wax ji nag maa ci déglu Xaadim Buso wala Oustaz kii Abdoul Ahad Sané.
Ñoo loolu laa la wax, nee nañ temps yi dañoo jël suñu méthode quoi, dañuy jël suñuy
Wax waxu borom xam-xam di ko teg ngir xool ay njuumte quoi. Démb laa romb benn waxtaan, dama ree ba xalangu. Waa ji nee na dafa teg cheikh bi fu muy expliquer lan mooy ahlu sunnati wal jamaa, ne mu ngi sosoo ci jamonoy Ibn Sirin. Mu ne nag sos nag, voilà, lii nag dañ kaa sos. Mu bëgg a taxaw ci sos bi quoi. Dañuy font rek.
Baatu ahlu sunna ci jamono saxaaba yi la commencé. Dem leen ci tafsiru yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ibnu Abbas mu ne tabyaddu wujuhu ahli sunna. Ibnu Abbas noonu la ko firee, tabyaddu wujuhu ahli sunna. Mu ci kutubu tafasir yi, Ibnu Abbas noonu la ko firee. Ko wax ni jamono Ibnu Sirin, loolu ay ñàkk wax loo xamul la. Waaw, Ibnu Abbas saxaaba la, fan la jëlee baat bi? Ko dem leen muy ci téere tafsir bi.
Asar bi Ibn Sirin wax naan ba fitna jógee ci la ñu commencé di laaj sanad ak genre mel noonu. Loolu la expliqué, mu bëgg a sukkandiku ci loolu nag indi ci coow quoi. Bref, entre parenthèse la woon rek pour wax ne ñoom léegi dañu bëgg a ne dañuy def comme ñun ni ñuy def, di teg seeni wax di ko daaj di quoi. Nee nañ léegi dañuy dem jël ay waxu borom xam-xam di ko daaj.
Seetlu ko, day cerewe. Seetlu ko par rapport ak ñun ni ñu koy defee, seen bas day cerewe trop.
Ku ko déglu sax day xam ne lii au moins tegu na, wax bu tegu, mais wax boo xam ne ay jël cëru Yàlla di ko jox sa sëriñ ak xam nga ne loolu neexul ci nopp
way. Si si, ñoom seen daaj yi du am goût quoi, duñ koy defee day manqué goût ba mu ëpp quoi, parce que ay soos la. Xam nga ñu dañuy tudd seen sëriñ lu mu bind daaj yi, voilà, day des quoi, day desee saf quoi. Cey suufu yàgg benn waaye jox ñu benn archive avant ñu tàggatoo, avant ñu noddu.
Waaw, non oustaz, benn waaye bala moo ñëw sax dama fi am benn vidéo quoi. Ñu ne Cheikh Fall maanaam dafa laaj Yàlla mu jig jamono ban yoon moo gën a gaaw pour yegsi si yow.
Ah ok.
Léegi Yàlla am lu mu ko jox. Léegi xaaral ñu déglu loolu incha Allah.
Waa ñëwal moom.
Nee na man maa laaj Yàlla ni ko wan yoon moo gën a gaaw ci yóbbu nit ci yow mujj jamono. Ne suñu borom ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam. Dama bëgg affaire, dama bëgg waxtaan wi instructif. Tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam, Cheikh Ibra nee na moo gën a gaaw a yóbbu nit ci Yàlla mujj jamono. Nee na ma ne Yàlla jox ma ko ma yóbbaale. Cheikh Ibra nee na.
Ok, vidéo bi moo nekk.
Ah Cheikh Ibra moo wax ak Yàlla quoi.
Waaw, moo wax ak Yàlla. Waaw, daf ko laaj yow Yàlla maanaam ban yoon moo gën a yóbbu, moo gën a yomb pour indi la si, indi ma si yow. Maanaam ban yoon a gën a yomb daal.
Maanaam Chefu ñu daawul julli daawuñu woor quoi.
Waaw, chef, waaw, ñu daanu julli daanu woor.
Waaw, kooku moo wax ak Yàlla, maanaam chefu kuréel bu dul julli du woor moo doon wax ak Yàlla, moom la Yàlla di laaj xalaat quoi. Maanaam chefu ña dul julli duñu woor moom la Yàlla doon laaj xalaat. Waaw, ok. Gis nga yoonu murit, maanaam ñoom ñoo ko wax, du ñun. Yéen a wax Ibra Fall daawul julli daawul woor. Gis ngeen dañuy joxee martaba, ñu ñuy joxee martaba ñi nga xam ne tekkuñu dara ci diine l'islam. Gis leen ni leen di joxee, ñu ñuy yéegalee seeni martaba. Kii waa ji di wax Baye Ndiaga la tudd, halaka qabla sanatayni. Léegi wax ji dafa am lu mu bëgg a dooleel ci ay waxam, parce que moom Baye Fall la, du julli, comprendre. Léegi bëgg na woon ni ñoom seen chef ba dul julli ba dul woon dafa am dayoo ci Yàlla, ba Yàlla da doon wax ak moom, Yàlla doon diisoo ak moom. Am ku dul julli ci lislaam tekkiwul dara. Ku dul julli ci lislaam, bu dee islam la ñuy àtte, charia la ñuy àtte ci dëkk ba, dañ ko war a faat. Yéefar la, bu deewee duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko denc ci bàmmeelu jullit ñi. Maanaam bu dee seen waa ji du julli, àtte bii la lislaam wax ci moom. Bu dee Ibra Fall du julli, islam nee na bu doon charia la ñuy àtte dañ koy faat. Bu deewee duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko may jigéenu jullit, duñ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi. Àtte bi la islam teg ci moom. Bu dee li ngeen wax dëgg la, daawul julli. Léegi nag ku daawul julli lañ bëgg a baaxal quoi, ba bu baax di la kii daawul julli kat moom dafa àggoon ci Yàlla ba Yàlla da ko doon laaj ay conseil quoi. Les conseils lan la tontu? Joxe ñam, parce que ñoom duñu woor, ñoom Baay Faal yi, parce que ñoom dañ naan joxe gën julli. Léegi mu ngi bëgg a may doole seen joxe ñam boobu noonu, Mooy Baay Faal yi ñoom seen këll yu ñuy jël togg ay café ak yooyu. Léegi loolu la bëgg a may ampleur quoi. Léegi du koy may ampleur, mu ne Yàlla seen waaju daawul julli, seen chef bi capot bu daawul julli daawul woor, moom dafa laaj Yàlla, Yàlla ne ko joxe ñam bi moo gën a gaaw. Bu ko defee seen manjaal yi nit ñi di gën a joxe quoi. Ñu ne ñoom dañ ci togg ay café, dañuy togg ay sauce ak genre affaire yooyu. Gis ngeen yoon bi nu mu grave. Abdullah Ibnu Shaqiq mu ne kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufrun illa salaa. Abdullah Ibnu Shaqiq mu ne saxaaba yi amul lenn lu ñu daan gis ni ku ko bàyyi yéefar du ñu julli, daawuñu ci sikki sàkk, daawuñu ci sikki sàkk. Yonente bi wax, yonente bi Yàlla yónni, al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Benn kóllëre moo dox suñu diggante ak yéen, benn kóllëre, benn benn benn. Mu ne mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Léegi ka bàyyi julli, chefu ka bàyyi julli lay la bëgg a baaxal ne kooku daan communiquer sax ak Yàlla. Maanaam moom foofu la bëgg a yóbbu nit ñi quoi. Ne seen chef ba bàyyi julli, kooku bonul de, daan communiquer ba am Yàlla da koo bëggoon. Daawul julli, daa wóor, waaye Yàlla da koo bëggoon ba di ko laaj ay conseil quoi, di communiquer ak moom.
Oustaz, baal ma de, baal ma Oustaz, affaire bi maa reetaan loo ba ndekete saa waay moom it moom li ni Yàlla wax ak moom noonu, ndekete Yàlla da ko cay joxaale caabi àjjana de.
Ah, loolu mu ngi ci.
Waaw, déglul, déglul, déglul bi.
Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj. Ñii mu gën a xeebu ci njabootam, gën cee ndaw, ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk sa jëmm ji, ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu, ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana, duñ dem àjjana. Nga leeral ba xam ñii ba léegi fu ñuy mujj. Cheikh Ibra Fall wan ma àjjana. Ne ma lii lan la? Ma ne ko ah la, ma ne ko fii de àjjana la. Mu ne ma maa yor caabi ji de.
Ak yow bu rafet ji.
Subhanallah.
Foofu Yàlla suñu borom mi ngi wax, a'uudu billahi mina shaytaani rajiim, di wax naan fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Waaw. Foofu bët teg nit tegu ko bët àjjana googee, nit tegu ko bët sëriñ bi ku doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Yow loolu dafa ñëwagum sëriñ bi, yow ba nga koy dig kenn.
Ndeysaan.
Ah, yow bëgg a fayeeku loo xamante ne liggéeyoo ko, loolu fan la mën a amee? Ñoom nañ ko appliqué ci àdduna bi fii nii rek. Naka ngay duggee ci kër goo xamante ne nii 100 millions lay jar te liggéeyoo ko? Loolu mu nekkee? Ah, yow bëggoo ko, yow mais yow li ngay wax noonu appliqué ko ci àdduna bi. Waaw, ñëwal ne Alpha, kër gi 200 millions la. Alpha, noo def ba am ko? Mu ne moom tëdd nelaw nii rek, naan café di voilà, këfin këfin, jeex na. Waaw, mais jooboo ko.
Daaw bu julli, daaw bu war, waaye am naa.
Daaw mu julli, daaw mu woor, mais Yàlla dina ma jox li nga xamante ne te loolu su boobaa su amee sax, yéen ñi nekk ci loolu, mais utiliser seen xel. Yàlla nee na moom dafa maandu, du tooñ. Imagineel yow kër googu nga xam ne moom lañ teg sa loxo, ànd ak ne julli woo wooroo, même kër googu la Yàlla dencal ñii julli di woor. Mais kon luy seen différence su boobaa?
Man yab bu ñu yab nit ñi ba di leen wax yi sax moom, maanaam ñi ñuy waxal, yab bu ñu leen yab ba di leen wax yi. Man loolu moom
Ah, mais sëñ bi lii problème la, utiliser seen xel. Lii xam nga lii ay wax yu julootu la rek, ay wax yu përie la rek, mais lii wérul quoi, sëñ bi.
Maanaam xam nga boo demee ba jàkkaarloo askan di la wax lii, mooy askan boobu yab nga leen dëgg. Wallahi mooy ñooy tegoo leen fenn fenn fenn. Léegi Ibra Fall mu daawul julli, daawul woor, waa ji di ko critiquer jàkka jullam, Ibra Fall ne ko xaar mu wala aljanna quoi. Léegi moom daawul julli, ñëw woon ko aljanna quoi. Léegi ngeen gëm ni Ibra Fall moom woon na ko aljanna quoi. Waa ji gëm na ko ba di ko nettali quoi moom. Léegi waa ji moom gëm na loolu ba di ko nettali quoi moom. Ibra Fall dañ ko woon aljanna quoi. Charrul baliyati ma yudhik.
Lan la xadis bi wax, Alpha? Aadatu li ibadi.
Naam.
Waaw, maa la aynun ra'at.
Wala uzunun sami'at.
Sami'at.
Wala xatarun ala
qalbi bashar. Mu ngoog aw kama qaal. Waajal naa samay jaam yi ma nangul loo xamante ni bët tegeegu ko, maanaam amul bët bu ko des, maanaam bu ko gis. Ah mais sëñ bi loolu na, parce que yow li ngay wax noonu dañ ko teg sa loxo, loolu dafa am ku ko moom, am lu mu ci wax.
Mooy Yàlla suñu borom moo ko moom. Ba muy jël àjjana bi da ko idaafa ci jëmmi boppam. Jannati fadxuli fi ibadi wadxuli jannati, sama àjjana man Yàlla maa ko moom. Ah, mais yow nga ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ne Yàlla moomee, ah, te yow julli woo wooroo, yow da ngaa sori àjjana jooju, da nga koo sori, mais loolu problème la.
Safara la, est-ce que juumul, est-ce que nekkul safara la bëggoon wax?
Ah, amaana, parce que ku dul jul du woor moom.
Est-ce que histoire
Nekkoo ci yoonu àjjana quoi, wax dëgg Yàlla yaa ngi ci yoon bu safaanu bi. Yàlla na ci Yàlla génne balaa nga fat.
Comme lu ko waxee xadis bi wala saa dafa ne samay jaam, la ilaha illa, préparel naa leen loo xamante ni bët musu koo gis, maanaam aljanna ci ay xewal, bët musu koo gis, amul kenn kuñ ko décrire ba nopp boobu dégg ko, musul ñëw imagination ci xelu nit ba mu ne nii la war a mel. Ma aljanna yow noo xalaat yi noonu la mel rek, noo yaa ngi juum, gën na ko taaru, gën na ko neex. Waaw, yoon dafa ne kenn, yoon dafa ne amul benn mbindeef, yoon dafa ne benn mbindeef la Ibra Faal ñëw ne moom Yàlla won na ko. Te xoolal waa ji nettali la de, te mu ne la xaw ma kan moo ko wax. Soo moytul affaire bi dina la wax kan moo ko wax quoi, nettali lay doon quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Soo moytul nettali lay doon quoi.
Waa ji dafa ne Cheikh Fall moom moo ko laaj, moom moo laaj.
Ah, waa ji moo ko laaj quoi, moo ko laaj Ibra. Comme nettali bi ci ki ko laaj la quoi. Is la hawla wala quwwata illa billah, isnaad bi fa la jógee quoi. Say Yàlla suñu borom yaa rabbi sax.
Ci Yàlla Alpha wala nodd bi fan la, ci kan la?
Fii la, fii la.
Ah oui, xanaa seen timis day waaj jot.
Timis jot na, waaw.
Ah oui, d'accord, ok. Ah, am na waa ji wax nga nee na nga jël ko Wakana.
Ñun suñuy jàkk suñuy jàkk micro yi day génn de, day génn ci biti.
Modou Ah oui, loolu xewal la de, macha Allah.
Ñun may nañu mu génn fii ba may nañu ñaata kii sax day génn de. Waaw, da ngay dem bàyyi mun nga ko dégg ay 5 kilomètres ah.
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 Ah, yéen am ngeen xewal de ci loolu.
Wallaay wallaay, loolu moom xewal la quoi.
Si si.
Non, xanaa dara mi ngi xataraayu, dara ngi xataraayu, dara bëggoon na loolu. Ah.
Billahi wallahi, waxati ko de, billahi waxati ko.
Dara ngi xataraayu, ndeysaan.
Non, du jàkk, du jàkk, du jàkk bu ndaw de.
Billahi waxati ko.
Du jàkk bu ndaw de.
Ndeysaan. Ah, loolu de yàlla na yàlla daj fépp.
Italie ñetti jàkk Italie ñetti jàkk lañ fi reconnaître comme jàkk, ñett la. Bii ci la bokk.
Ah.
Mooy bu Rome ak bu Milan ak bii.
Eh.
Wala ñu permettre ko mu kii quoi, mu génn tuuti.
Ba am ngeen droit lekk fa pizza rek ak pasta.
Waaw, bu baax sax, bu baax sax.
Pasta.
E mbokk yi, maa ngi fay live bi comme rendez-vous ci kanam. Mbokk yi, am nañu émission mooy Pape Diallo.
Cheikh Ngalax. Cheikh Ngalax, incha Allah. Ouais.
Waaw.
Cheikh Ngalax ci kanam, ah, donc 22 heures heure du Sénégal. Waaw, ñu dalal Oustaz Ibrahim Gueye, soobee Yàlla ñu waxtaan.
Barakallahu fiikum.
Ok, macha Allah.
Fiikum baraka, yàlla sàmm la cheikh bi, sàmm mbokk yëpp.
Asalaamaaleykum.
Ya rabbi, incha Allah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatu.